Souleymane Serigne.
Olay borom robe bu rafet bi.
Ak jaaro yi.
En tout cas toj nga fi de.
Ci naka fu ma jaar?
Ah Non, li nga jot a wax yëpp.
Fu ma jaar?
Waaw, dafa am solo. Xam nga dafa am lu am solo loo wax.
Oui.
Mooy ci Bachir laay njëkkee. Xam nga Bachir Fofana, la ma waxoon ci Omar Sow laay répété waat. Dama ne woon ñii duñu wax ay waxkatu dëgg. Omar Sow ba mu toogee kàccal parquet en direct, man leen du dëgg, billaahi du dëgg, li mu wax du dëgg. Da ko créé, émotion la ko waxee te jaxase saytaane la. Xam nga lu tax rôle saytaane bi mu doon joué mooy parquet bi la ñu bëggoon bu kenn wóolu kenn, parce que xam nga loolu boo ko waxee sànni parquet bi, kan mooy wóolooti keneen? Kan moo naan ku nekk yaa ngi xool sa moroom bëtu yaa génnee.
Dëgg la.
Yaa wax kii. C'était l'objectif recherché. Ma wax li mu wax du ko justifier mukk, te nañ dem nag ba ci kanam.
Musu koo justifier.
Moo tax justifier wu ko.
Justifier wu ko de.
Même wax ji laa wax ci Bachir Fofana. Xam nga àdduna bi garaw garawlu bi lañ war a bàyyi. Garaw garawlu bi ak maa xam gu ëpp gi te xamoo, loolu lañ war a bàyyi. Toog ci plateau ma Samba ak ma Demba ak Paate.
Di jaay am information.
Moom laa lay wax ni moo man la Garaaw garaawlu bi lañ war a bàyyi.
Te yoroo tus.
Gis nga réew mi kenn ëpp fi information kenn. Lañu sañ a wax ak lañu sañ ta wax rek a fi ne. Bachir Fofana, am na ñu naan c'est un journaliste, mais man je ne le considère plus comme un journaliste, parce que jàpp naa ni il n'est plus dans le journalisme. Xam nga journaliste dafa am lu la tënk. Man boo ci nekkatul, man mënuma la considérer journaliste. Man personnellement am naa droit boobu, mooy éthique ak déontologie. Mais par exemple Albourakh mi bi mu fi toogee ba léegi di ñu poser question, ñun ñi ñëpp da ngeen ko dégg mu commenté fii?
Dara.
Da lay laaj pare dem sa morom laaj ko, parce que du cëram. Boo bëggee commenté, da ngay ñëw toog fii ma toog, nga def sa bopp journaliste chroniqueur di commenter. Tu as vu? Léegi nag ma wax la li mu wax moom teg ko fenn, te bu doon ci benn émission la ñu ni kat dafa juum, ndax benn yoon la ko wax. Waaye wax na ko ci Aïssatou Diop Fall, jóge fa dem wax ko ci yeneen i plateau. Am na plateau bu mu bokkoon ak Adama Fall Adous, répété na ko fa avec une confirmation, ah, sans demi-mesure. Naan nag ma wax leen lu gën a garaawati, nit ñi di ko déglu, mun leen marché bi kañ ko jox. Bu yemoon ci Cheikh Gueye ba ñu ni Cheikh Gueye yi moom bari nañ Sénégal.
Daa expliquer.
Mais da ngaa expliquer.
Et sous-entendre.
Da ngaa expliquer di jaay dagar fit. Man nag la ma waxoon duma ci deñ. Dama ni buñ ko seetee ba seet, man laa wax ñu mel ni, je dis bien ñu mel ni Madiambal Diagne, génneewu ma leen ci mbir mi, parce que damaa gis ñuy jokkalonte ak ay nit ñu leen di woowee ay chroniqueur, di leen di jox ay xibaar ñu ko di wax, te liñ leen di jox dara du ci dëgg. Sama kanam ba tàyyi maa fekkee man ci ay chroniqueur yu ñuy woo naan leen Masamba ak Mademba, di leen wax loolu loo xam dara duñ ci dëgg. Léeg-léeg nga gis ci nit toog di garaaw garaawlu naan rapport nangam. Est-ce que yaa ngi dégg? Amoo benn capacité d'étude, benn niveau d'étude, rapport nangam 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 nangam, fekk Pape Malick Ndour sol na la ba nga fees. Fii dara du fi umpe. Moo taxoon ma ni nañ bàyyi ñi sacrifier.
Dañ leen di sacrifier.
Parce que ñoom dañ leen jàppee comme ay mythe, ay nit yu extraordinaire yoo xamante rek yàgg nañ ci métier bi, lu ñu wax rek loolu la. Waaye léegi bu ñu weesoo ci loolu, ulay xanaa dañoo am fu ñu bind ci texte yi ne journaliste kenn waru ko tëj.
Moo ma jaaxal.
Man loolu laay laaj. Gis nga article bi, kii c'est Tunisie la. Tey la journaliste Sonia Dahmani condamnée à 2 ans de prison ferme ci affaire émigration irrégulière yi. Dafa am lu ci président bi wax ci lu wér te weer, mu génn di ko démonter, te li mu wax ne nañ teg ko fenn. Pour wax la ne lii c'est pas un cas particulier au Sénégal. Journaliste di wax lu mu tegul fenn ñu koy tëj. Mais journaliste dafa am lu la encadré, wax naa ko léegi. Nañu tënku ci éthique ak déontologie. Dafa am lu premier ministre wax, du ma ci xóot parce que xam naa di nga ci ñëw. Mu ne réew mi, nous sommes en démocratie, kenn sañu fi tere kenn nit waxal sa xalaat. Loolu bu ko Sonko waxoon wala Jomaay wax ko, bu boobaa ñun ñëpp maase ne ko li nga wax tegoo ko fenn. Nit ñi wax leen seen xalaat, wax leen ni d'accorduma ak nguur ni muy doxalee, mais bu ci abuser quand même. La liberté d'expression du boulevard bu ñu ubbi ba ni ulay toogal fii ubbil sa micro.
Waxal lu la neex, dara du la si fekk. Loolu États-Unis sax amu fa laa la wax. Te États-Unis mooy réew mi ñuy roy ci wàllum démocratie, amu fa.
Dañuy topp nit ñi ci diffusion de fausse nouvelle.
Non. Dafa amut. Xam nga, loolu moom mooy réalité bi. Léegi beneen élément bi des mooy il faut arrêter quand même. Gis nga, réew mi ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Yàgg naa wax ni nag bañal nit, loolu samay wàddu la, samay kàddu la. Bañal Sonko, bañal Jomaay, mais bul bañ réew mi. Réew mi ñun ñëpp a ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Dama ci gis ay comportements yoo xamante ni c'est des comportements tellement élémentaires mu jóge ci ay nit. Gis nga, la presse, c'est le quatrième pouvoir. Mais la presse warul doon la première opposition. Gis nga, bu dee opposant nga, da ngay assumer, da ngay assumer ni opposant laa. Te effectivement Bassir Fofana est un opposant politique. Ñëpp xam nañ trajectoire politique am. Démb démb yàggul ak Thierno Alassane Sall. Téyel na ko micro ba tàyyi di ko défendre. Moom moo doon leader am. Boo xoolee sax, ñoom ñoo bokk benn principe ak yoon bu ñuy dox.
Moom laa njëkk a dégg mu ne Barth m'a reçu, te fii am na chroniqueur yu bëri yoo xamante ne homme politique yi dañ leen di recevoir. Ma ne ko man de benn homme politique musuma recevoir.
Déedéet, na xam boppam rek. Non, na xam boppam. Ñun ñi lu ne la ñuy dégg.
Dama lay wax rek. Ndax boo demee ba homme politique di la recevoir, commencé na dévier say wax.
Mais c'est pas grave. Mais daal le plus important, man moom dama yàgg a wax ni pour daaneel, ku fi tey teylu di def lu la neex wala ñu jàpp ci la jàpp la ci dara lu yenul maanaa, nga defaat ko defati ko, yoon bu mu am yërmande si yow, bu mu am yërmande si yow, nañ la traité comme ni ñuy traité sénégalais yi nekk kaso, nañ la yemale comme ni ñu yemalee sénégalais yi nekk biir kaso. Loolu mooy pour man le plus important. Mais li ñuy wax nañ ko teg si yoon, teg ko si xam-xam. Débat bi débat xam-xam la.
D'accord.
Kon jàpp naa ni loolu daal si lañ war a góorgóorlu te moytu yenn yi.
Dëgg la.
Jërëjëf Cheikh Omar Talla.
Oui.
Naka nga gisee procès Bassir Fofana ak Moustapha Diakhaté?
Coow li ci bëtu teen bi, gars yi amul baag la, léegi mu leer. Xam nga woy boobu, Ndiaga Mbaye moo ko woy.
Oui.
Loolu yàgg na de.
Waaw, woy bu dafa am solo. Mu ne coow li ci bëtu teen bi, gars yi amul baag la, wante léegi mu leer. Mu tam beneen wax bu muy wax, yaa war a wax, yaa ñu saf, bu mu la tax a wax loo xamul. Et moi, je refuse le corporatisme, parce que pour man, tout à l'heure j'ai parlé des policiers, ils sont des justiciables, hein. Ah oui, le journaliste, il est justiciable, le mécanicien, il est justiciable, le maçon, il est justiciable. Donc pourquoi, au nom de quoi, quand un journaliste def lu defuwut, qu'on nous parle de liberté de presse? Première chose, premier élément. L'autre élément, moi je suis pour la liberté d'expression. La preuve, barki dem bi Sonko ne am na ñoo xam ne duñu wax ak ni mu ko waxee woon. Booy seet dem sax changé na li mu waxoon, parce que 30 secondes bi dañ ko dagg duggal ko, parce que ci démocratie lañ nekk, dafa consacrer la liberté d'expression, mais liberté dafa am lu ko encadrer. Même dans une démocratie, il y a des règles à respecter. Nous sommes dans un état de droit, il y a des règles. Du man maay dem di jàngale les règles déontologiques, ah, ou d'éthique du journalisme. Moi, je connais Bachir Fofana parce qu'on a eu à partager des plateaux. Am na une grande expérience, mais à un moment donné, il a ses positions. Maintenant nag dañu dem ba dans le milieu même de la presse, c'est comme si dañu am ay journalistes yu fa.